Mu wax nag wàlli yar foofu moom lu am solo la, lu mat a jàpp mooy booy yar nit ki, wàll yi nga war a bàyyi xel ci moom. Ndax nun léeg-léeg suñu déggiinu yar dafay xaw a wuute ak dëggi-dëggi tarbiya, baatu tarbiya li muy tekki bu dee ci tubaab éducation. Ndax nun suñu déggin ci yar léeg-léeg dañ koy yamale ci ay teggin. Day mel ne yar nit ki mooy def ci moom ay teggin, mu xam nu muy nuyoo, xam nu muy waxe, balaa dugg fenn yëglu, xam na muy tooge toog bu amu am amub yar. Loolu maanaam ab yar ñun dañ koo tënk ci adab, ci teggin, te yar moo gën a yaatu. Ndax ni mu ko waxe, nit dafa am jëmm, boo ko yar war a bàyyi xel jëmmu ja ak la mu laaj. Nit amum xel, boo koy yar war ngaa bàyyi xel ma ak la mu laaj. Waaye nit amub xol, boo ko yar war a bàyyi xol ba ak la mu laaj. Mën nañ ko misaal ci julli tey. Booy yar nit ki ci julli, am na ca loo xam ne xel maa ko moom, mooy lam war a mokkal, lam atte yam war a xam ak lañ war a tari, loola mbirum xel la. Mën ngaa fexe ba nit ki lam war a xam ci julli lépp mu xam ko, bu boobaa ca yar ga nga koy yar ci julli yaa nga yamagun ca xel ma. Mën naa xam lépp, waaye boo nee ko jullil tey, cër yi bu jullee mu damm, du ko mën a rafetal. Kon ba nga koy yar ci julli, bàyyi nga xel, da nga koo jàngal rek julli, mais yaram wa ak jëmm ja tàggatoo ko ba man. Waaye léeg-léeg mën ngaa yar nit ki ci julli, xamal ko att yépp, mu mokkal saar yi mu war a tari, ca bu jullee mu rafet lool, du ci damm dara, waaye bu fajaree buñ ne noddee mu sànguwaat. Bu boobaa du tax du jóg julli, xam na, man na, waaye xol bi yëg-yëg bi mu war a am ci julli, bëgg gi mu ko bëgg, gëm gi mu ko war a gëm, bàyyiwoo ca xel. Ba tax da ngay gis koo xam ne day jàng ba ne ar, xam lu bari, waaye bu jëfee nga xeeb. Loolu nag moo tax bu ñuy yar nit ki mu mat a bàyyi xel. Nit ki mën nga da nga gis ko ki xamul yar mën naa def ci nit ki ay teggin, waaye du man dara, ndax tàggatul jëmm ji ba man dara, waaye it xamalu ko lim war a xam.
Moo tax suñu borom ginnaaw bu mu la defalee ak ngëm ci sa xol ba noppi, li jëkk ci luñ sàkku ci yow mooy nga fexe koo xam moom ci seen bopp. Ndax Yàlla kat day def ñaar nit ki bu xamee li suñu borom di digle te xamul ki koy digle moom Yàlla, te xamul ci Yàlla dara, la muy lijjanti lépp mooy nu mu rëcc ci digal Yàlla yi, nu mu ci rëcc. Waaye bu fexe ba xam jëmmi Yàlla jëkk muy xam ndigal Yàlla yi, fu mu toll dana àttana joxe ba kanam ngir ndigal Yàlla yi taxaw. Moo tax saxaaba yi dañu Yàlla dañ jëkkoon a xam lu ba noppi doog a xam lu ay ndigalam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee ñëggam la ñuy lijjanti lépp ginnaaw bu ñu gëmee mooy lan la Yàlla bëgg ci ñoom, lan la Yàlla bañ ci ñoom, ngir def la muy bëgg, la muy bañ it ñu di ko moytu. Di jihaad ak seeni bakkan, jàng alquran, di jihaad ci fanaane naafila, di jihaad ci xeex ak yéefar yi ngir taxawal diine. Loolu yi moo leen di may ñu yëg Yàlla ba ndigal Yàlla sax bu ñëwetee loolu mu jaral leen ko. Waaye yëg-yëg boobu li fekk amul, ndigal Yàlla yi bu ñëwee maanaam day diis ci bakkan nit ki ba jamono ba day lijjanti nu mu ca rëcce. Moo tax yëg gi ñu yëg Yàlla, xam Yàlla, doog a jàng ndigal Yàlla yi, moo tax ñu mën a soppi seen bopp, mën a soppi àdduna bi. Waaye jamono bi ñu toll nag ñun ndigal Yàlla yi dañuy lijjanti ba xam ko, waaye dañ dul sóobu ngir yëg Yàlla baa ñu xam ko. Loolu moo sabab